La nga xam ni moo daal di nekk peut-être Farba Ngom, nga xamante ni si war nañ ko déglu altine 15 ci weeru septembre, décembre bi la ñu nekk, mu nekk lundi bi di ñëw, incha Allah. Ginnaaw bañ ko teg woon loxo 27 ci weeru février bi la ñu génn, boobu léegi kenn déglu ko. Ça fait 10 voire 9 voire 10 mois yoo xamante ni si ba léegi nii nii dégluwuñ ko. Alors altine lañ ko war a déglu dans le fond. Alors la question que tout le monde pose mooy que ni ci yenn condition lañ koy dégloo, vu que ni ay expertise médicale yu bëri bëri li ñu xam ne mooy que ni son état de santé actuellement dafa rek daal di taggatéem bi. Alors mais est-ce que Cheikh mën nañoo xaar wax dëgg Yàlla Farba ñu déglu ko, ñu bàyyi ko, parce que li ñu wax ci 125 milliards de francs CFA, que ni koppar gi trésor la jaar, kon normalement wartu mën a am extorsion de fonds, wartu mën a am aussi li nga ne moo nekk blanchiment de capitaux?
Waaw, da nga posé question bu am solo. Ci lan lañ koy déglu? Parce que ñaa waroon wax pour ñu bàyyi Farba wax nañ, mais respecté wuñ leen. Mooy benn. Deuxième bi, wax naa la ko keroog, gis nga médecins yi tamit seen corporatisme pour man des na, c'est-à-dire ba benn bakkan bii buñ ko xeeb. Nii bu fekkoon ñoom ñëpp ñu tënk maanaam bañ a maanaam liggéey faj, parce que Pastef ñoom am nañ ay doom yu ne ci kii ci hôpital yi, am na seen jabar yu matu. Bu jaraloon médecin yépp ñu xam ne nañ pare maanaam pour bañ a fajati maanaam képp koo xamante ne maanaam doomu réew mi nga, ndax ñu ñuy xoqatal ci kaso bi, bu ñu demeen boo xam ne seen njaboot ñu ngi ci kaso bi, après ñoom li ñuy def dañ koy bàyyi.
Tout à fait.
Mais mënuma comprendre yow médecin yépp wax. C'est-à-dire li Ahmed Khalifa Niass di wax, maanaam saaga xam-xam la, xam-xam bu tumuranke la fii ci réew mi. Parce que man joomaay leer na me bu bëñam di metti, wóolu na médecin pour mu ne ko garab bi ngay naan pour mu gëm ko. Ñun ñi ñëpp ko feebar, pharmacie bu ñu ne bii ngay naan moom ngay naan. Mais médecin yooyu du benn, du ñaar, du ñett, juróomi médecin, maanaam diw lii moo ko dal, warul dem kaso. Mais yow nga bàyyi ko ci ba tey mu ne ci kaso bi. Loolu bu dul sax ñàkk respecté nit, mais façon saaga la laa ko jàppee quoi. Waaw, parce que te man mënoo ma nawal médecin. Yow étudiant bi gën a simple doon fat médecine, nga respecté ko ba bañ a fay, ñëpp fay ko parce que étudiant la. Mais mu dem ba màgg wax ne diw lii moo ko jot, nga ne amut. Te gis nga booy étudiant yi lañ wax, nee nañ fac médecine état bi dafa am seen complexe, ndax dàq jàng la, ndax ñoo yor médecine wala am déet. Mais duñ fay fac lettre, duñ fay waa FASEG, duñ fay, duñ fay. Mais buñ ñëwee ba ci maanaam étudiants yu jàng xam-xamu médecine, ñu fay leen ndax respecté leen. Ñooñu ñoo màgg tey ne Farba Ngom dafa feebar, ñu ne li ngay wax amut. Te bu fay jotee ñoom la ñuy fay. Loolu benn paradoxal moo nekk ci diggante bi. Manque de corporation, ñun dañuy nax suñu bopp, dañ jàpp ne ñun journalistes yi ñoo bëggantewul, tane nañ mais médecins yi tamit à la fin doo comprendre. Maanaam ñoom ku dagoon seen solaire dañuy génn def marche. Mais gis nañ ne tënku nañ lañ jàngi woon, ñii ay États-Unis, ñii Canada, ñii Maroc, ñëw ne dañuy tari loolu lu ñu jàngoon ci biir réew mi, mais état bi na leen gëw ma leen. Loolu tamit à la fin doo comprendre.
Tout à fait.
Militaires yi tamit am ci une part de responsabilité. Parce que militaire mooy koo xam ne yow au-delà de l'état yow am na lay incarne. Ñoom bi ñu jëlee pavillon spécial Farba di ko indi Wakaam, militaires yi bu ñu opposé woon du am. Dañ leen di wax def leen li droit wax, maanaam nañ ko évacuer. Mais gis nga yàq der yi keroog wax nañ ko, Dame Mbodj di yàq der, mu ne Farba Ngom boo ko bàyyee nañ xam ne bu subaa dañuy gis muy ndekkee ndox Macky Sall. Pour rek Yàlla na moom mu kii ci kaso bi. Nit kenn du ko yéene aji tumuranke.
Vraiment.
Waaw, kenn du ko yéene tumuranke. Nañ ko bàyyi mu dund.
Tout à fait.
Waaw, parce que ki tabax tabaxa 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 tabax ba tabax brigade dëkkam amagul Sénégal. Tabax boo tabax ay juma, tabax boo tabax tabax lu kenn tabaxul. Léegi après ñu ne li nga tabax yépp, mbaax bi nga defoon yépp, yow yaa def génnee trésor teg na le moo baax. Jël Tahirou Sarr, am na yoo xam ne kenn du ko wax ci média. Mais nit ñi dañuy ruumandaat ci suuf. Sénégal dëkk bu xat la. Lan moo xew ci diggante bi ba boo fëggee Azura muy ne la ku fa gën, mu ne la Tahirou. Te kilifaam moo ko takkaloon. Ñoom laa mi ñu daaru lu xew ba ñuy défendre ki nga xamante ne mooy tay kii, comment dirais
Lat Diop.
Ay waaw, Lat Diop ak kii Tahirou Sarr. Parce que Tahirou Sarr dañ ne mbir mi daf ci bokk moo 625 milliards yi. Léegi nan lañ ci mën a maanaam génnee kooku noonu bëgg a indi maanaam beneen contradiction?
Te ñuy association de malfaiteurs aussi.
Waaw, association te association kenn, maanaam le pluriel commence par deux. Malfaiteur bu amee kan la? Trésor la, Tahirou Sarr la, wala Farba Ngom?
Waaw, ak ñeneen ñi ci bokk.
Waaw, ak ñeneen ñi ci bokk.
Milliards du ñoom dong.
Waaw, léegi nag ban plaisir nga xëy ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Farba Ngom génn na àdduna, Yàlla na yéex. État ban plaisir la ciy am? Lan la ci Joomaay di gañe? Joomaay mii nii wax naa la rakam bi mu accidenté doom vote ji, Ci Jakarta la gaañu. Prise en charge, médecin yi ñoo ko fekk ci ba si këram faj ko. Waaw, jarbaatam, yaayam moo namp jox yaay Jomaay. Élection présidentielle laa xaw ma législative. Barke yonent bi. Ku jigéen dem di accident bi, mu demee hôpital dañ ko ne demal sa kër, mu dem, médecin yi fekk ko ba ci këram. Defal ko ay perfusion, faj ko. Ana kooku? Léegi yow doomu jàmbur, maanaam yow te dañ ne xaw ma doomu jàmbur ku ko yàq da nga koo jurul. Mais ñoom ñi ñu jur dañ leen di maanaam traité. Mais ñi ñu jurul bu ñu feebaree.
Seen yoon nekku ci.
Waaw, xam nga milliardaire bu demee maanaam ba óolootul ba di am problème mu jafe-jafe. Xam ne nécessaire te feebar yi mu capitalisé dafa bëri. AVC wu avorté. 2 heures de temps warul ta teg 30 minutes. Chaque 15 jours, waxuma ko de, Ablaye Ndiaye nee na chaque 15 jours. Farba da doon jóge fii di faju ji extérieur. Il faut ñu massage ko pour mu nekk nit. Yow kooku maanaam nangu nañ feebar na ibbi ko, mais ngay def ci moom maanaam kii, comment dirais, recel, xaw ma dimanche am na nu ñu koy waxee quoi.
Muy recel de document.
Recel de wa kii, maanaam nga photo nit génnee photo am na benn moo dama koy fàtte. Maanaam nga sàcc image nit moom muy damyee ci kaso bi di lido, xaw ma ñu photo ke génnee ci internet bi naan kii dara dalu ko, day tappale. Parce que moo ko def. Maanaam de un da ngeen ko tëj kaso, d'accord nañ. Médecins yi nee nañ génn leen, ngeen xeeb xam-xam, saaga xam-xam bañ. Beneen bi mooy ngeen di jël ay données caractère personnel am di ko photo ci biir kaso bi di ko génne.
Vraiment.
Loolu tooñ nañ, sañ nañ nag. Cheikh Omar Diagne bi muy bëlët, xam nga bi mu toogee ak Diomaye di photo, ñu génne ko seen cëggal guy la, seen biir la. Mais Farba nag doomu réew mi la. Warul di maanaam di bëlët nga génnee ko tëj ko kaso ba pare. Te man ki génnee photo boobu, su ma sañoon après bu génnee day porter plainte. Parce que ñoom mënuñu maanaam nekk à l'aise bëgg a toroxal nit. Farba li mu defal ci réew mi, maanaam nitu Pastef defal ko, gisuma ko.
Seen leader def ko fi.
Sonko, pour nga xam entreprise privée am bëriwut. Xam nga dañ ne am na ñu ne milliardaire la comme genre Madiambal Diagne. Léegi ñooñu, imagine toi, ñu ngi wër, mais Madiambal ba tey mënul wax ne lii entreprise Sonko la. Ndongoloo na ko Yàlla yërëm, xaale ko arjan. Lu mu dee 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 dee, dernier message am nee na dafa bëggoon tabax benn genre maanaam may ga moo may yàqal tur bi, mais benn fast food pour képp kuy fansam di xëy Pikine, ñu ne lii Ndongoloo moo ko def. Te Ndongoloo leer na ma ne boo ko foogoon ne ko sa patrimoine lan la, motul 10 millions wala ci la yeb. Mais ki ñuy naan maanaam sarak muy Jomaay bii, lu mu dee dee am na 500 millions. Sonko mi kilifaam di xalifaam di njaatigam, lan la war a am? Léegi yow lii yëpp, imagine toi ñu ne Sonko am na benn 700 milliards wala 700 millions, autant pour moi. Ban am koo mos a gis ñu ne maanaam kër Sonko laay xëy, employé am la, mbindaanam sax pour nga xam ko day jafe. Léegi kon de ce fait yooyu yëpp mënoo ko boolee nit nga ëpp ko xam-xam fuuf, waxuma la ci politique, mais mu gën la tekki ci maanaam ci wàllum liggéey, parce que gën a tekki mooy ëpp lay emploi. Ñoom ñi ñëpp bi ñu leen tëjee kaso, seen bindaanu kër sax pour ñu fay leen problème, parce que ay cagnotte lañ ko doon lijjantee, woote Canada, Amadou Serif Fone, Bilal Diatta, ñu cotiser fay. Mais Farba Ngom nga gis kot kasoom gën a dox biteem. Kon loolu da ngay xam ne baatin moo ne ci moom. Baatin boobu nag nañ xam ne décision juridique la, Yàlla moo ko dogal. Mais nag kaso ci biir kaso mënta am. Même ñoom bi ñu ko tëjee ëllëg dinañ am problème ak Yàlla, parce que Yàlla daa ne bu ma tëjee kaso ibil, mais ñoom Yàlla daa tëj kaso jaarale ko ci feebar, ñu ne xeeb dañ kaso Yàlla, bàyyi ñu tëj suñ kaso bopp. Te nit mënut a gën a màgg Yàlla. Nañ bàyyi tooñ. Farba Ngom dafa am ay mbokk. Abdoulaye Ndiaye mii bi ñu ko tëjee doomam, dama tase moom ne ko ndax am nga BFEM? Mu ne ma am nga certificat? Mu ne waaw. Ma ne en tout cas Sonko bi ñu tëjee ay doomam dañoo échec, mu koy jiñ état. Te doomu Abdoulaye Ndiaye am na certificat, ren lay def sixième. Maanaam mënoo toroxal nit ba mu jeex. Même boo toroxalee ñii, seeni doom ñooy màgg di victimiser wu, seen doom ñooy màgg di venger wu, parce que Sonko papam da doon politique, ay ñoom yaayam Diomaye mi papam ay maamam dañ doon politique, ñoom ñoo màgg di venger wu. Mais ñii ni tamit bu ñu leen bàyyiwul dinañ créer ay yeneen Farba Ngom yoo xamante ne du ci mën dara, waaw.
Leneen lu ñu waxtaanee, Cheikh, présentement Pape kii nu mu tudd sax, Pape Sane mu nekk forum du justiciable, ñoom Babacar Ba, société civile entre autres, daal dinañu saisir ñi nga xamante ni moo nekk ONU, les droits de l'homme, justement ci li nga xam ne moo nekk situation bi xew Sénégal, lu ci mel la détention de Maodo Malick Mbaye, l'ancien directeur de ANAMO, comme te ne il est gravement malade déjà. Dafa ñëw rek uniquement ngorom moo ko may mu ñëw, mais fa mu nekkoon dafa doon faju.
Mu ñëw gars yi tëj ko ci kaso bi boobu ba léegi ni Khadim Ba la ko Afrique aussi nga gis 2 fan ñett ñu évacué nañ ko, piqué na crise fa la Farba Ngom kenn waxante wu ko. Gis nga esprit mental di génn ak nga moo nekk Mabintou Diaby, nekk la femme de Madiambal Diagne, moom aussi. Ñu gis ñëpp gis ko ci état bu doy waar la xam chaise roulante ci lay moom lay utiliser, mu nekk loo xamante en tout cas Cheikh lu doy waar. Alors sur ce, ñoom ña xam situation bi doy na waar, alerté nañ ba sonn les autorités, bind nañ ba sonn, wax nañ, mënuñu ci dara. Léegi nag dem nañ fi nga xamante ni si moom la peut-être baxara dooree bi mu nekk ONU, nga daal di fay kalaame li nga xam ne moo nekk l'état du Sénégal, boo defee au moins ñu bàyyi ñi nga xamante ñoom ñoo faire ko rañ tëjuñ ko. Alors est-ce que tamit Cheikh lii du gën a régresser la démocratie, mais tamit du gën a tilimal derub Sénégal à l'international?
Waaw, day tilimal dellu Sénégal. Der bi moom day tilim moom, tilim boo xam ne ragg ko du yomb, parce que aji mënuñu toog fi ñu ne Sénégal toll na fii, Guinée amut xaalis, ñuy fay maanaam ñuy fayal fonction publique bu Guinée salaire. Gambie bi fa maanaam Yaaya bañ Yahya Jammeh bi mu ne du génn Gambie ba Macky Sall maanaam tëbal ko, salaire amu fi woon, ay valise lañ jël def ko ay koppar ba mu fees di fayal maanaam état Gambie ay salaire bu ay weer. Léegi maanaam boo ñu xoolee ci côté boobu nag ñuy naw, mais ci àq ak yelleefu doomu aadama ñun respecté wul nit ñi. Te Sénégal ni ngay gis ni même ONU dëkk àdduna maanaam guerre, troisième guerre mondiale bu amoon, bu mu la bett tey ñuy tànn réew yépp exclure Sénégal. Parce que maanaam état bi xam gëddu nit mooy dem guerre. Parce que guerre dañ la ne boo fa demee doo rey ko feebar, doo rey liir, doo rey jigéen maanaam wala ci yenn hôpital yi. Mais imagine toi yow nangu nañ maanaam yaa ngi fay ay salaire, say dëkku naataange sous région bi dañuy am problème mu salaire nga jàppale leen. Gambie am problème mu salaire nga jàppale leen, mais yow say nit dañuy feebar, yow nga bàyyi leen dans des mauvaises conditions yoo xamante ni doo comprendre. Léegi yooyu yëpp day jur que ne maanaam de un au delà respecté woo yow loi bi, respecté woo ko, mais tamit suñu jëm suñu borom jëmmam ci boppam yow considéré ko. Parce que kaso ci biir kaso mënut a am, parce que feebar kaso la. Yàlla mooy jël maanaam nattu teg la ko, mais yow Yàlla day jël nit tëj kaso, nga weddi kaso Yàlla ji, indi sa propre kaso ne dam lay tëj kaso. Feebar dafa doy kaso. Kon ñooñu nañ leen bàyyi maanaam
Tout à fait. ñoo dem ñibbi.
Ñu dem ñibbi. Waaw, parce que gàcce mooy nga am sëñ Muntaxa, am Alaaji Malik, am ñëpp, kër diine yëpp nga am leen. Mais nit mooy jóge fële comme benn CEDEAO wala ONU wala ñu saisir leen neen wax leen ci. Léegi ñun bu ñu demee ba nit bu feebaree ci kaso bi, boo demee boole sëñ Muntaxa, état bi maanaam day dugg ci nopp tax maanaam du xam ne yow ki nga ma booleel kilifa la. Te ñoom bañ feebaree xam nañ fañ demoon. Léegi de ce fait ñoom ñi ñu doon boole ji maanaam pour ñu bàyyi leen kaso, nit ñi ñu ngi fay dem mais seen mbir fajuwul.
Tout à fait.
Kon man dama jàpp ne manque de respect, maanaam nit du feebar di tëdd kaso. Léegi te Cameroun nee naa la suñu nawle lañ, gis nañ fa opposant bu faatu ci biir kaso bi. Kon ñun loolu waruñu dal.
Non, non, non.
Bu ñu foowee maanaam bu ab opposant dee ci kaso bi, loolu après nañu xool ban répercussion lay am maanaam ci li nga xamante ne mooy ci li nga xamante mooy seen bilan.
Bien sûr.
Te et puis yow BTP bi nga yoral 300 milliards, Farba Ngom mun na ko fay, bàyyi ko mu génn. Beneen bi mooy étudiants yi nee nañ dañuy dox fii ba palais. Te marche pacifique la, maanaam jàmm lañ woote. C'est comprendre?
Tout à fait.
Mais yow c'est-à-dire da nga am lu Ablaye Wade amutoon. Ablaye Wade nit ñi biñ meree bateau Joola bi mu suuxee, dañoo dem ba pale jàpp ci grille yi. Mu wax maanaam chargé de com génne leen ma micro, ñu génne micro, mu ne ku dem ku ne na dem ñibbi, man dinaa fay, dinaa fexe mbir mi te dinaa lay indemniser. Mais ñii marche pacifique lañu la wax, demuñu ba ci biir palais ba di jàpp ay grille comme Ablaye Wade dañ ko defoon. Mais te daa nga ci loolu te Diomaye dañ ko rus, mais rusel biñ ko rus daa mel ni jox delloo ko askan bi. Waaw, parce que rus la mooy fayoo ma mais du ma dootuma taal, rus naa la damay marche boo palais. Yooyu yëpp boo ko boolee xamal ne réew mi kenn béggu fi.
Tout à fait.
Léegi yow réew mi comme amul ku fi bëgg, da ngay jël maanaam ñi nga xamante ne ñu ngi ci kaso bi nga génne leen ñu fay ñi nga xamante ne kontaanuñu. Farba Ngom ci réew ku fa am dette cachée yow la neex. Maodo Malick Mbaye ci réew bu fa étudiant taale yow la neex. Ma jàpp ne Tahirou Sarr ci réew ku ko am boo nekkee opposant nga nekk au pouvoir ba basculé wu yow la neex, parce que ñoom tëjuñu seen porte. Kon nguur gi maanaam métit bi leen di dal rëy moo leen ko yóbbee ak bañ a waxtaan ak ñi ci kaso bi. Parce que Farba Ngom mënul ta fexe lu mu dee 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 bu dee benn yoon Sonko ak Farba Ngom mos nañ séq teraanga. Diomaye mi ak Farba Ngom séq nañ teraanga. Parce que dégg nga Ablaye Ndiaye li mu la wax, benn booy Pastef dañuy garaaw garaaw lu mu ne booy bii man maa ko wutal liggéey te Pastef la bokk. Maanaam même bu fekkee Farba Ngom indirectement moo Sonko sequñu teraanga, mais ay nitu Farba Ngom ñu ngi jël ay nitu Sonko.
Ah ouais.
Di seq ak ñoom teraanga, di leen di wutal liggéey, ñàkkul sax di leen di embaucher. Kon loolu noonu yëpp Maanaam na nga ko doy la nga xam ne opposants yi ñoom tëjuñu seen bunt, ñu ngi ci kaso bi. Farba bu sañee jël maanaam ab ku mu fekk kaso, jëlal ko avocat ba mu génn, waxatu balaa maanaam financé état yomb na ci moom. Benn xëyu Farba Ngom wala Maodo Malick Mbaye xajul ci.
Mais Cheikh, est-ce que justement doon nañ xaar ci régime bi tey ñu toll fii? Parce que même régime bu Macky Sall peut-être amoon na ay jàpp-jàpp, mais dem à ce que ñu jël nit mu feebar, ñu bàyyi ko ci biir kaso ba ñuy saisir les droits de l'homme, loolu moom bu dee am na bokk, man mosuma ko gis. Bu dee am na aussi nga wax ma ko, parce que mosuguma ko ci gis. Loolu noonu ci régime bi amoon. Li def mooy est-ce que Sénégal doon nañ xaar justement ci ñii fi nekk, est-ce que amuñu mbetteel ci ñi nga xamante ni si jàpp nañ justement ñoom buñ dikkee nañ am benn justice boo nga xam ne bu équitable lay doon? Parce que li ñu waxoon mooy que ni justement il sera rendu au nom du peuple sénégalais, parce que li taxoon Sénégal yi gën leen a jàpp bokk ñoom antécédents yi nga xamante ne am nañ ko ak justice li fi nekkoon, nga xam ne ku génn waa nga bind page Facebook sax ñu ne Macky Sall jàpp na la tëj ci biir kaso bi. Loolu bokk li gën a tax Sénégal yi doon compatir ak li nga xamante ni moo nekk le parti Pastef. Tey ñoom ñu ñëw au pouvoir, au lieu ñu joyante li nga xam ne moo nekk jafe juste booy dañuy gis tey dañuy gën a fësal li nga xamante ni si moom lañ fi doon bañ mu njëkk. Est-ce que du mbetteel moom tey Sénégal am nañ ko vis-à-vis de ce parti bu nekk Pastef?
Waaw, maanaam Macky bu defoon troisième mandat, li ñu dem ci nit ñi kaso dina bëri. Te bi koy homologue africain maanaam nee bul def, daa bañ. Ouattara daf ko ñaan mu bañ ko def. Am na ku ma dégg mu ne bi ñuy wax troisième mandat 2012, am na président état kii bi mu fi ñëwee, Obama bi mu fi ñëwee. Am na ku ma dégg mu ne waxtaan naa Macky ci côté troisième mandat, ne pays africain yi nañ ko bàyyi mu dem si mu bàyyi ko. Maanaam Macky, waxuma la sax tëj kaso, lépp loo xam ne maanaam bu ko defoon nit ñi dañuy xeex, dina ci jàpp nit dem kaso. Biñ la ci maanaam baaloo dafa baale. Mais ñii nii au delà ñoom du ñu respecté maanaam intervention yi. Mais ku wax ne bàyyil di mu génn kaso, ñu ne da nga far tëj la ci kaso bi. Parce que bu ñu demee bu Amsatou Sow Sidibé maanaam bind lu war a mot ay nangam ci ay message, bind ko président, mais ñemewu ko fësal. Jour bi mu amee fuite ci Farba Ngom pour na génne kaso bi, da nga dégg booy Pastef yi naan ko naafiq nga, yàgg nañ di tëj nit. Même opposants yi sax dañ doon wax ne pourquoi waxoo Badara Gadiaga wala Abdou Nguer. Maanaam mbir mi mënoo di tëj nit kaso ba pare bëgg a restreindre sa liberté d'expression. Ñaar yooyu àndu te yow li la indi au pouvoir war a ko permettre pour muy indi keneen au pouvoir. Kon man dama jàpp ne daal, quoi qu'on puisse dire, Farba Ngom góor la, amul problème, Maodo Malick Mbaye, mais jabaru nit, nit dafay soxla jabaram, maanaam ci nii wala ci ne la ak loo ci mën a wax. Mais yow extradé nga ko yóbbu, même justice française maanaam d'accordul ci nga téye ko.
D'accord ci li nga def.
Waaw, mais yow nga téye nit, maanaam tëj nit ba tëj borom pousse-pousse. Léegi nag ñoom Pastef ni ñu jommee woon bi maire boobu ñu defoon ci pousse-pousse, Sonko bi muy def discours fële Arena, ni ñu jommee woon maanaam ba accueillir ko, def ko lu rëy. Na xam ne def nañ lu rëy ci borom pousse-pousse, mooy tëj ko kaso parce que jabaru Madiambal ci pousse-pousse la de.
Tout à fait.
Waaw, nañ ko yërëm quoi, xam ne mbir mi amul solo.
Bien sûr, merci. Alors ba tey ñu yem ci continuer ci wàllum justice bi, mais dinañ ñëw ci yeneen ñaari dossier moo nekk l'affaire Pam.